Ban réaction ngay def ci combat bi? Bécaye, ban réaction ngay def ci combat bi? Bécaye, ban réaction ngay def ci combat bi?
Waa, neex na, neex na vraiment. Siteu a fait son combat.
Waaw. Aha.
Waaw.
Dëgg la.
Te Modou de, c'est pas Modou ni mu ñëwee.
Waaw.
Maa la mën.
Aha.
Dama lay daan.
Waaw.
Non, non, Modou daawul ñëwee noonu ci làmb.
Dëgg la.
Siteu am na ndam.
Aha.
Am na ndam.
Siteu am na ndam.
Daanu na, mais am na ndam.
Am na ndam.
Daanuwul.
Waaw.
Jox nañ ko defet.
Waaw.
Mais am na ndam.
Am na ndam.
Parce que li mu fi bëre, kenn gëmu ko woon.
Aha. Déedéet.
Dan ni woon bu ñëwee rek combat bi 2 minutes la, Modou Lo door ko mu daan.
Dëgg la.
Demewul noonu. Ah, xale yi màgg nanu de.
Aha. Xale yi màgg nañu.
Màgg nanu.
Aha. Ban erreur nga gis Modou Lo ci combat bi?
Modou Lo, erreur yi mu def mooy dafa ñëwee nu mu musul ñëwee.
Waaw.
Ñëw di damay ñëw, dama koy dóor, dama koy daan.
Waaw.
Ay maga nekk ci ginnaaw Siteu.
Ay dëgg la.
Du yomb.
Aha, du yomb. Jërëjëf.
Mais erreur tactique la nag, erreur tactique.
Waaw.
Parce que Modou Lo tey Siteu da ko indi lu musul gis ci làmb.
Waaw.
Siteu day bëree pied droit di xeexee loxo gauche.
Waaw.
Tactique boobu noonu moo sonal Modou Lo.
Moo dara, dëgg la. Ndeysaan. Siteu. Modou Lo conserve sa couronne. Modou Lo conserve sa couronne.
Dama ko woon ni dama doon tàllal loxo. Dama ne lamb ji Modou Lo. Yaa koy fekk.
Ah.
Bombardier na la fi def Modou.
Waaw.
Jàpp ko di ko bëgg ko génne muy mais lii la moo def.
Si. Mais waxal ak nit ñi ci règlement, waxal ak nit ñi ci règlement ñu comprendre.
Waaw, mais nañu déggee ci règlement.
Waaw.
Sport nii la.
Waaw.
Da ngay daan wala ñu daan la wala match nul wala décision arbitre.
Si. Si.
Mais Modou géré na combat am, def na lu mu war a def.
Ok.
Modou champion la, Siteu champion, lamb nii la. Comprendre nga, ñuy félicité Modou bu baax. Di ko ñaan victoire, di ko ñaan victoire bi yàlla na ko ci Siteu, di ko encouragé.
Mais Siteu bettu la li mu bëre tey.
Man la may bett, mais su ma lekk su ma ñëwee jàmmaar da ngay taxaw ma taxaw.
Ah. Waaw, mais dama xool ci histoire lamb.
Mais lii wuy ma
Histoire lamb mu ngi doog a yóbbu Modou Lo Ardo.
lamb li mënul ñàkk.
Waaw. Waaw.
Des fois dañuy ñëw mbapat, ay favori lañ, mais mënoo daan ñëpp. Des fois gars yi nga génn leen par point.
Ok, mais am na ñu bëri nee nañ première action bi rek combat bi mënoon na fa jeex.
Moo na fa jeex maanaam.
Modou Lo bi mu jàppee rek waroon naa mën a jeex.
Ku xam ne taxawul ko lay jeex.
Ah.
Daa taxaw.
Waaw.
Wax leen lamb ci lamb ji wala lamb ji dafa am ku ma ndey, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
Lu xew?
Siteu la la guerre mi ñu xas dañ ko tëggale ak Siteu parce que day ñëw ni du ma daan daan mbër dañu wax dëgg yàlla.
Waaw. Waaw. Ah. Ana sa, ana sa. Mais loo wax?
Lamb Yàlla baax na.
Waaw.
Tey lamb am ndax am da mooy
Mais ça, waaw.
àdduna yëpp di ko xeex, ñëpp noonu tey day daanu.
Waaw. Mais la moo tax ngeen ne dañ ko doon xeex?
Looloo indi li am tey, moo waral combat met nii.
Ah.
Bu ñu xam ne ay taalibe Cheikh Tidiane la. Waaw waaw. Àdduna bi yëpp dañ ko sot.
Waaw.
Tey defee waroon jóge ak defet.
Mais da nga ni woon waaw, wuy ma, da nga ni woon làmb dëmm la. Tey lan nga waxoon, da nga ko confirmé tey.
Moo waral li Modou moo kenn tey day daanu. Barke Cheikh Tidiane li sa tax moo bari, mais bu ñu indi parcelle
Ah.
moo tey gars yi.
Ah.
Sa Touba, looy wax ci victoire bi? Borom Januar.
Ah bon, mais ça. Mais am na ñu bëri nee na xeex bi daa metti woon.
Non, lii sa waay, man ay xeex ak yooyu yëpp ay détails laa ko jàppee.
Ah.
Xanaa kon Modou ñi mu daan amee nii victoire ci ñoom dañ ko daan xeex. Sa waay, lamb Lamb bis bu ne ak na mu war a jeexee. Ndam lañ doon wut si. Yàlla jox nañu ndam, mi ngi mel ne match boo football ba prolongation mu jeex nga dem série.
Mais tey Modou Lo bëre ba mi-temps, bëre waat ba mu jeex. Ci koo xamante ne nii tamit dañoo jëloon 80% yi jox ko. Ndax Modou nii la waroon bëre.
Mais àdduna moo demee noonu. Tey Modou nii la mënoon bëree parce que ñëpp dañ ko wax mu teey ci combat bi.
Ah.
Parce que bëri na yenn yoo xamante ni du cëram.
Ah.
Mais li mu war a def moom def na ko.
Oui.
Xeex na, attaqué na, bëri na, Yàlla mi may ndam may na ko ndam. Te ndam lañ doon wut, ndam nu ko waaye amee baax na.
Parce que ndaay d'accord de, nee nañ kanam bi daaw.
Ah non, loolu moom man du ma ci wax quoi, parce que li ñuy wax rek sax
Ah. Mais am na ñu ne xeex bi fii bari na de.
arbitre yi kaat lañ xaw ma. VAR it mi ngi fi. Dem nañ xoolal nañ seen bopp, gis nañ ñu fi nekk. Man sama jëm bopp sax, man sama jëm bopp, man pour man damaa jàpp ne moom Siteu moo daan. Man loolu laa defoon sama bopp.
Ndax la.
Mais biñ ñëwee ñu ne dañuy bëriwaat, dañuy d'accord parce que arbitre c'est le maître du terrain.
Ah yee. Ah. Ah.
Sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Mais am na ñu ni fii dafa am ay wor.
War sa waay, dama lay wax fii lu waay def mu sotti Yàlla la neex. Barke Seexul Xaddim, Yàlla suñu borom bi moo fi nekk. Lu waay def mu sotti fii, kenn mënul dara, Yàlla moo mën. Yàlla koy wax lu ko neex. Adama, Adama, Adama. Waaye Adama.
Sa booy daaw bi di saaga ay waa dafa diir.
Mais garaawul, loolu garaawul, àdduna di leen jégale, dawal leen compréhension. Yéen dañ doon wut si, mais bu ñoon ñàkkoon nag kon yow lan ngeen war a wax kon?
Waaw, mais Modou moo daan noonu. Ah.
Ah, ndam lañ doon wut si, am nañ ko, jarul xeex. Ah mais quand même.
Waaw, mais àtte leen, àtte leen.
Waaye lii daal pour man coow li jëru ko, parce que comme li ñuy wax rek, Siteu dafa waaj ànd ak ay mbokkam, Modou waaj ànd ak ay mbokkam.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Modou daane na fi mbër bu ne. Nii ñu ko joxee victoire, joxe nañ ko victoire ci contre Lac de Guiers, joxe ko victoire contre Gris Bordeaux. Ndax dégg nga bu baax la waxee. Kon su ko amaatee ci contre Siteu tey, Siteu xam nga lan lañ koy wax, mooy gàcce ngaalaam.
Ah.
Ndax ñëw na, wane na boppam, bëre na, xeex na. Lenn rek moo ci kii mooy dese dëggal boppam ci biir géew bi.
Eh.
Mais nag Modou moo naqaree bëreel ci biir géew, parce que moom foo taxaw da la fay fekk.
Yóbbu leen ardo ñaari yoon. Si.
Lii nag lii la ko Yàlla tuddee woon. Ñun bi ñuy jógee kër ga ndam lañ fi jël si woon, bi ñuy dellu ndam lañ yóbbu. Kon sant Yàlla la. Daanaka daal ay yenn wax yu sew yeeg yooyu jëru ko.
Léegi lan ngay wax waa Dionewar, yow mi fa demoon?
Samay kilifa ñoo fa dëkk,
Tey nag ngay leeral, tey ngay leeral àddina.
samay kilifa ñoo fa dëkk. Januar ñun ñëpp ay bokk lañ.
Waaw.
Lii sport la rek. Tey lamb mooy waral lii. Yaakaar naa bu lamb amutoon yii yëpp du am yenn détails ak yenn coow yi. Parce que tey ku ne xam na ne diggante Siteu ak Modou, ku ne xam na liñ bokk ak liñ seq. Ndax dégg nga bu baax loo de, dara ñaaw fi, bu ko kenn ñaawal. Man bëgguma sax ay wax yu sew wala ay détails.
Waaw, bilaay ndam ngeen bëggoon tam na.
Barke Seydina Mohamed. Ndam daal lañ doon wër, Yàlla dénk nañu ko, sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Serigne Ndiaye.